Baax, ñu ngi leen di ziar baax. Ngeen ànd ak waa Yaatal TV fii ci Touba Bakhye. Touba Bakhye la bu ngeen ko waxee mooy kër dëgg gi, mooy kër gu mujj gi. Mel na ni Baye Mor Ndiaye nag moom la ñuy waajal.
Yéen a ngi gis nag tey mel na ni Baye Mor Ndiaye, sëriñu daara bu mag a mag a mag, di taalibe sëñ Cheikh Fall borom ndigal, nga xamante tey mi ngi ci kër gu mujj gi, mooy kër gu dëgg gi. Bon nag si kar sos ngeen di dégg tey mooy Baye Mor Ndiaye, ñu ngi koy waajal.
Ba denc ko noonu, mu ngi noonu.
Baye Mor Ndiaye nag dafa nekkoon koo xam ne kenn loon ci kër sëñ Cheikh Fall borom ndigal, njabootam yëpp ñu ngi ci kër sëñ Cheikh Fall borom ndigal. Bon nag wàccaay waa noonu tey gis ngeen mbooloo maa noonu tey ñu koy waajal pour denc ko ci kër këram.
fii ci
Yàlla ko Yàlla yërëm te yéexee ñu si barke Maam Cheikh Fall Lamp. Baye Mor Ndiaye nag gis ngeen ko mu ngi noonu wàcc na, ñu ngi noonu di ko waajal di ko yóbbu. Gis ngeen ko mu ngi noonu, mbooloo mi yor ko. Ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm. Képp koo xam ne yaa ngi seetaan vidéo bi naan Baye Mor Ndiaye yàlla na ko Yàlla yërëm te yéexee ñu si barke Maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Ngeen xam ne adduna moom demal maa ngi ñëw la. Li ngeen di gis ni yëpp tey mooy Bakhye, kër dëgg gaa ngi nii. Mën nañ laa wax ne borom étage yaa ngi tëdd fii, borom 4x4 yaa ngi tëdd fii, ñu daan fanaan ci kilim yaa ngi tëdd fii, ñi yoroon sato yi ñu ngi tëdd fii. Bi nag kenn ku ne na waajal fii rek, xam ne këru dëgg rek mooy dëgg. Ba nag ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.